Yeah guys, what's good? It's your new boy Lord West. Guys, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Dal jàmm sur ma chaîne YouTube Wes Show TV, comme ni ñu koy faral defee chaque fois. Bon gars yi, tey dama ñëw waxtaan tuuti si li nga xam ni moom moo jot a xew quoi, mooy affaire de Buzz Lab, affaire de Nino, affaire de li fi jot a xew quoi. Nous tous nag, am na benn instant boo xam ni on va dire que ni Buzz Lab dafa sikk quoi. Bon, Buzz Lab mooy label bi nga xam ni du produire, mais moo ëpp bruit si li nga xam ni moom moo di rap Galsen bi. Aussi tamit il faut que ñuy waxante dëgg quoi. Soit vous travaillez, soit vous ne travaillez pas. Ex membre Buzz Lab, képp koo xam ne nga Buzz Lab noo def coow li bëri, Canabasse lii, Buzz Lab lii, Omzo Dollar lii, Nino lii, Owan lii, mais en certain moment tamit bon, vous nous saoulez quoi. Il faut ñuy waxante dëgg, vous nous saoulez vraiment. Rap bi ñun produit la ñu soxla, musique la ñu soxla, soxlaa ñu seen vie privée. Yéen ñëpp depuis commencement Buzz Lab bi ki nekk si suuf, li tax ngeen génn Buzz Lab, loolu seen affaire la. Lu tax ngeen di dund Buzz Lab, loolu seen mind la. Waaw, porté na la plainte, demal nga contre porter plainte. Bu fekkee ni yow jàpp nga ni waa ji daf la accuser si no sense, waa ji bu fekkee daf la accuser si no sense, porté na la plainte, demal nga porté ko plainte. Xam nga, même bu fekkee man je suis pas d'accord, tey jii nii boo amee loo wax, yaa moom sa chaîne YouTube, am nga liberté de parler, mën nga toog nga expliquer li nga xam moom moo xew, sans pourtant ñeneen ñi war a nekk fii nii di la jéem a minimiser comme beaucoup de personnes le font si li nga xam ni moom moo di commentaire yi. Fan sa Buzz Lab bi, il faut ngeen commencer utiliser aussi tamit li nga xam moo di seen tête quoi, parce que yéen comme si vous êtes gouverné quoi. Yéen dafa mel ni gars yi dañ leen, yéen doo leen use seen mind quoi. Lu diw wax rek loolu la quoi. Mais Bass bu amee li nga xam ni moom moo di sañ-sañ toog li nga xam ni moo di Vibe Radio wax ni Omzo Dollar xamal na lu ko bëri, def li nga xam ni moom moo di son nankaan sa oto baay ngay dawal, genre yooyu noonu, clash bi neex, ñëpp kontaan si. Mais de la même manière la booy itam amee droit ñëw dal si li nga xam ni moo di Bass. Mais qui est Bass? Tey jii nii boo toogee yow Canabasse nga ne gars yi ñoom rappeurs sénégalais yi ay fen rek la ñuy def, xam nga bu ñuy woy du ñu woy li ñuy dund, te pourtant fii nga toog nga ne Omzo Dollar li mu woy ak li muy dund c'est pas la même chose, mais yaa ko produire. Kon yow ça veut dire que ni Buzz Lab production yi mu am yow ay fen la. Te il faut que tamit ngeen di xalaat boo leen di communiquer, parce que moo boo leen mënti wax day dellu si yéen. Tey jii nii man su fekkee dama am loo xam moom laa gëm ne man du ma produire loo xam ne nit boo xam ne du wax li muy dund, wala du ma rappeur sénégalais noonu lañ def, man du ma la produire. Bu fekkee yow da nga jàpp ne yow li ngay dund loolu nga nekk di rap, mais yeneen booy tamit loolu nga war a jàpp, sinon bu leen produire. Mais mënoo produire booy gagné si sa xaalis, am si benn genre notoriété, booy génn nga ñëw toog nga ne da ngay clash booy, mais saa yu booy génnee kenn warula clash yow Bass. En fait loolu dafa mel ni dictature la en fait. Te li ma si gën a metti mooy tey ñii benn nit bu génnee clash Bass, c'est Bass du répondre mukk quoi. Mais ay ñoom Lox ñooy toog di expliquer, ay yeneen rappeurs ñooy ñëw toog di expliquer, wala xam nga ay fans yi ñoo ñëw jël part quoi, sans pourtant comprendre li nga xam moom moo xew. Parce que à la fin loo mën a nekk fan base, munoo xam li xew Buzz Lab. Gars yi li ko Bass mës na ko wax benn jour, am na loo xam ni kilifa diine yi ñoo, kilifa kër yi ñoo koy xam, excusez-moi, am na ñoo xam ni fans yi ñoo koy xam, mais lii xew biir Buzz Lab mënoo leen ko xam. Kon des fois tamit nit bu waxee dangeen koy may nopp, xool fu muy waxee, ngeen analyser seen bopp, ngeen mën a comprendre ndax lii lu mën a nekk la lu mënul nekk. Je défends pas li nga xam ni moom moo di Bass, je défends pas li nga xam ni moom moo di Nino, mais je crois que ni chaque personne am na droit bu génnee Buzz Lab toog wax la moo tax mu génn. Léegi bu fekkee ay fen la, beneen côté bi na ñëw génnee li nga xam ni moom moo di contraire bi aussi tamit. Mais bu ñu sulee quoi, mooy am Buzz Lab du génnee produit, du génnee produit, mais bëgg nekk sur la toile, c'est impossible. Rap Galsen am na ñeneen ñoo xam ñu ngi liggéey, ñoo xam ne ñoo leen gën a mérité li nga xam moo di toile bi. Ñu dem si li nga xam ni Faux de Buzz 4 bi, son bi nga xam ni moom lañ ne moom moo fuité quoi. Son boobu noonu bu génnoon billaay kenn du ko déglu. Il faut qu'on se dise la vérité, son boobu doxul. Son boobu noonu jamono yuñ toll nii mënul dox. Kon Faux de Buzz bi lan lañ si war a xaar aussi tamit? Faux de Buzz lan lañ si war a xaar? Waxoon naa sama vidéo bële, bu fekkee Faux de Buzz mu mel nii mooy génn, day flop, day flop. Tey jii nii la meilleure solution bi nga xam ni Canabasse loolu nga war a def en tant que frère quoi, je te le dis, du ma la woo téléphone, du ma la woo fenn, dama la koy wax fii ñëpp dégg quoi, nga xam ni lii laa wax mu leer nañ balaa muy am ay diw lii la wax, diw lii la wax. Mooy maanaam tu prends ta décision, soit nga def li nga xam moom moo di carrière solo, nga topp sa carrière yow, nga continuer def, jéem a dugaat si li nga xam ni moo di game bi, nga jéem a dugaat laa la wax de. Bu fekkee nag jàpp nga ne amatoo loo prouver, comme ni nga koy waxee, nga recruter ay boy yu bees tax yaa rap wolof moo raw. Am na boy yu freestyle si li nga xam moo di Instagram bi, y a beaucoup de personnes yoo xam ñu ngi bomb, boy ndaw am talent. Am nga sa Vito, am nga yeneen boy yoo xam ñu ngi si biir foofu noonu.
Boo yoo xam ne peut-être malheureusement xamuñu leen parce que y a pas beaucoup de produits, nit ñi dañuy xam seen tournée, mais mosuñu leen gis ñu dóor dara. Te peut-être am nañ talent, am nañ loo xam ne xëy na war nañ mën a génn wala war nañ mën a sauver Buzz Lab. Tu utilises ces gars là faux de buzz bi bu mu génn, nga aj ko, nga waaye nga jàppee ko benn loo rënk corbeille, nga sànni ko. Parce que faux de buzz bi nii, ñi nga xam ne ñoom nga ci rabal, boo bëggee dégg dëgg, ñi nga xam ne ñoom nga ci rabal amuñu makaama ak niveau bi nga xam ne booy yi nekk si new generation bi nii, ñii mënuñu compétir ak ñii. Recruter la ay boy yu ndaw, nga former leen, nga teg leen sur le marché, nga gagné ci business. Parce que man des fois dama doon yaakaar ni businessman nga quoi, mais en certain moment tamit je me dis soit yow da nga bëgg a nekk li nga xam ne moom mooy dans la toile, parce que Canabasse aussi tamit yow raboo lu bëri, mais après en certain moment rabatoo, en certain moment rabatoo. Dernier clip bi nga xam moom lañ gis yow gàddaay la. Y a beaucoup de personnes ñu ngi si sa suuf. Bu fekkee Buzz Lab mënatul jor li nga xam moo di rapport yooyu noonu, mais tasal Buzz Lab, nga gëf sa carrière solo, Bass de seul, Canabasse seul, ku si nekk am lu mu lijjanti boppam. Mais doo leen génnee son, doo leen génnee bagage, mais yéen a bëgg a nekk si toile bi. Mais il faut arrêter aussi tamit. Xam nga ku seen linge sale yooyu noonu, comme ni ngeen ko waxee, mais raxas leen ko foofu noonu quoi. Ñun soxlaa ñu vie privée kenn. Xam la lañu soxla? Des produits. Xam la lañu soxla? Son. Xam la ñu soxla? Lan moo tax ñu war a continuer di suivre Buzz Lab? La meilleure solution, recrute des jeunes. Am na booy am talent, jàppale booy, booy jàppale la, ngeen defaat li nga xam ni moo di Buzz Lab. Ay faux de buzz yi nga changé ko, parce que faux de buzz bi dafa war a nekk beneen époque. Ñun ñooñu intéressé tuñu. Nga créé na la xool new generation, wala nga def, xam nga, new style one, new style two, affaire yi di génn. Nga génn ak booy def li nga xam ne mooy genre hit de club yi nga doon def, wala hit de tour, hit de tour, xaw ma nu mu tuddati. En fait deal bi loolu la quoi. Mais nekk fii nii di dagasante, ku nekk dem Vibe Radio, waaw, soo oto bàyyi ngay dawal, man kii xamal naa ko, man kii xamal naa ko. Waaw ni nga, we don't give a fuck. Boo leen bëggee dégg dëgg, soxlawuñu loolu. Li ñu soxla mooy produit, wax li nga xam ne moom moo am. Vie privée yi ngeen teego ay porter plainte tamit. Xam nga, am nga si droit porter plainte, mais aussi tamit moom am na droit génn wax si YouTube. Deal bi noonu la rek. Ni nga amee droit toog wax ci Omzo, Omzo ñëw tontu la, heureusement nga am droit ñëw xoolal porter plainte waa ji, waa ji génn affiché li nga xam ne moo di colère am si YouTube, point. Il faut ñuy waxante dëgg. Bu fekkee bëgg ngeen affaire bi mu nekk loo xam ni si biir gaale bi lañ koy defee, ay porter plainte du si am, ay porter plainte du si am. Buzz Lab benn structure boo xam ni moo gënoon am doole biir Sénégal. Xool ko léegi booy, ñëpp leen yàpp. Am na benn jamono ñoo xam ne Buzz Lab kenn amul fitu wax li nga xam ne moo di dara Canabasse. New generation bi amuñu woon sax fitu classe leen, parce que si yéen la ñuy inspiré woo. Mais tey boo leen demee ba continuer nii, seen respect day yàgg, seen legacy dootul amati. Legacy boobu ngay wax dafa tas. Héritage boobu noonu yaa ko nekk di yaaxal sa bopp, parce que yaa nekk di attardé aussi beaucoup de trucs. Il faut qu'on se dise la vérité. Gars yi, vidéo bi loolu la woon, c'était juste mon opinion. Waaw, wax leen li ngeen sentir. Man moom li may wax, man dama koy wax muy classe direct quoi. Gars yi, vidéo bi loolu la, Lor West la woon ak yéen. Pa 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 pa.
West Show, let's go, nañ ko tëgg after coole jeex.
Aya, siwaye, Matadi, Kasaramara, Awaga, siwaye, Matadi, Kasaramara, Aya, siwaye,